Ginnaaw bi nga xam ne si ne Yàlla mbugal na waa Madiyana, yonent Yàlla Suhaybu mission am day continuer. Yàlla yónni waat na ko ci asxaabul laykati. Asxaabul laykati mooy fu bëri garab. Ñoom it ay commerçant lañ woon. Yàlla def na ni ñoom dañ doon jaay di jënd, waaye daawuñu peese lu mat comme ni ko waa Madiyana doon defee. Yàlla yónni ci ñoom Suhaybu pour mu woo leen pour ñu jubal, pour bañ la daloon waa Madiyana dal leen. Ginnaaw bi nga xam ne borom bi yónni na fa Suhaybu, borom bi mi ngi naan kasaba asxaabu laykati mursalina. Mu daan ni waa aykat yi weddu woon nañu suñuy yonent. Muy yonent yan? Muy yonent ba ñu leen yónnee woon, muy Suhaybu. Is qaala lahum Suhaybu alaa tattaquuna. Mu ne ba leen seen mbokkuma Suhaybu waxee ni mu ndax du ngeen ragal Yàlla? Ndax lan ñu war a ragal Yàlla? Ndax li ñuy def teguñu dara li nga xam ne si nii mooy ci yoon. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen inni lakum rasulun aminun fa taqullaha wa atiuni. Mu daan ni leen ragal leen Yàlla te topp ma samay ndigal. Ndax lan? Bu ngeen ma toppee samay ndigal, ñu ànd topp li nga xam ne si nii moom la Yàlla digal, parce que man li ma leen di wax ni yépp borom bi subhaanahu wa taala moo ma yónni, moo ma ko wax. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen wa ma asalukumu alayhi min ajrin inna ajriya ila ala rabbil alamina. Mu daan ni leen te duma leen laaj genn pay, maanaam li ma leen di woon yi pour ngeen ragal Yàlla, duma leen ci laaj lenn loo xam ne da ngeen mag ci pay. Sama pay Yàlla borom àddina si moo ko warlu, moo ko yor. Man Yàlla moo may fay, waaye yéen yaakaaruma ci yéen fay. Dama bëgg rek ngeen topp Yàlla pour bañ Yàlla mbugal leen. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen aw fu kayla wala takunu minal muxsirina. Mu ni leen na ngeen di matal nattukaay yi te bu leen say naxaate. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen wasiinu bi qistaanil mustaqimi. Daan ne leen bu ngeen di peese nay mat sëkk, wala tabqusu naasi asyaahum wala tansaw fil ardi mufsidina. Mu ni leen bu leen ñormoti si yëfu nit ñi, maanaam wattu ko, bu leen di lawal asaaroo ci suuf si. Kon dafa mel ni wax na leen li nga xam ne si ni moom la waxoon waa Madiyana. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen wattaqu la si xalaqakum wal jibilata awwalina. Mu ni leen na ngeen ragal Yàlla mi leen sàkk mook maas ya leen jiitu woon. Ñu daan ni ka xaalu innama anta minal musaxirina. Ñu ne ko daal yow Suhaybu dafa mel ne daal dañ laa njabar, dafa mel ne daal njabar moo la jàpp. Wa ma anta ila basarun misluna. Yow daal nekkoo nit rek comme ñun niñ ko nekkee. Wa in nusunnaka la minal kaasibiina. Ñu ne ko yow sax dañoo foog ni daal sa ab fenkat ya daal nga bokk, yow daal dafa mel ne sa fenkat ya nga bokk. Waaye nag yow Suhaybu fa asqit alayna kisaafan min asamaa'i in kunta min asaadiqina. Ñu ne ko yow daal bu fekkee li nga nekk dëgg la, yow Suhaybu wàcciwal ay dogetu asamaan ci sunu kaw. Suhaybu ni leen qaala rabbi ahlamu bi ma taxmaluuna. Sama borom daal xam na li ngeen di def. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala daal ni fa aqsuhum asaabun yawma sullatin innahu kaana asaabu yawmin asim. Mu daan ni ñu weddi ko, mbugalum niir dal seen kaw, doon mbugal bis bu màgg. Imagine mbugal mu jógee ci kaw asamaan, ñu yaakaar ni taw lay doon, ñëpp naan ah alhamdulillahi rabbil alamin, lii de xéwal la, xiin na insha allahu rabbi day taw. Yàlla nag fekk moom mbugal la làq ci biir niir woowu. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala bu xiinee rek ñëpp dañoo war a tiit au lieu que ñuy kontaan, ndax xamuñu xiin wa lan lay indaale, xamuñu taw wa lan lay indaale. Moo tax kuy ñaan taw ñaanal tawu jàmm ak salaam, ndax niir wii de ñëpp dañoo yaakaar ne lu neex la, ndekk yow mbugal moo làqu ci biir. Inna fi saalika la ayatan wa ma kaana aksaruhum muminina. Mu daan ni ay kéemaan na ngi si biir loolu te taxul ñu bare ñu ëpp si ñoom gëm. Imaginer Yàlla defal leen mbugal moomu noonu, taxul nag ñu bëri si ñoom après taxul ñu gëm. Yonent Yàlla Suhaybu noonu la ko Yàlla yónnee woon ci asxaabu laykat yi, Yàlla mujj na leen mbugal ñoom ñëpp nag ci wàllu commerce lañ doon yëngu. Kon mbokk yi, wàllu jënd beeg jaay mi nañ ci xool borom bi subhaanahu wa taala, nga jàppee sa bopp comme ni nga jàppee sa morom, bu ko defee lépp dina yéewan. Ndax borom bi day lam mu doon mbugalee yonent yu njëkk yi, buñ ko defee ba tey mën nañu mbugal, waaye nag mën na ko defee ci beneen façon bu dul wàccee ci kaw asamaan, waaye mën nañu def ñu ñàkk, dootuñu am dara, wala mu tee tawam dootul taw, dootuñ mën a bay. Kon mbokk yi, nañu gën a yéewanal suñu diggante.